Ñu def ay jéego yu sori ñëw fii ci Touba ci malade bi nga xamante ni moo ñu tax a jóg. Biñ la ubbilee bunt bi nga gis ko, ana sa xel ci lan la dem ak ban réaction nga ci def?
Waaw, ginnaaw bi nu nuyoo mbooleem ñuy seetaan ànd taxaw ñu wéradi TV, wax dëgg Yàlla di wax ne rek Baye Pape, ñun suñu teewaay fii li nu yaakaaroon sax kawe na suñu njort, ndax wax dëgg Yàlla jëmm ji biñ ko njëkkee gis ci vidéo sax dafa am lu mu def ci ñun, sàkkantuma ak biñ ñëwee ba gisal ko ak suñu bopp ak bët. Mu nekk lu metti lanu daan yëkkati yëkkateeti muy ñi nga xamante ne Yàlla dafa jël seenum xel. Bii nag daa metti lool ndax jigéen la di ndaw toll ci buntu àddunaam, lu ne mënoon a tege ci ay loxoom, tey Yàlla jël xelam dem ba ay mbokkam wax dëgg Yàlla faj faj ba sonn mënatul, bëgguñu mu dem tax ñu tëj ko ci barab, nanguwul sol yére, nanguwul def dara. Dem nañ sax di wax ak moom waaye day wax waxi boppam rek, waaye li nga koy wax du la ci tontu dara. Loolu tay waraloon tey ñu teew fii ci Mbàkke ngir xool solution ban la ñuy def ngir fexe ba jëmm ji Yàlla delloowaat ko ci sagoom. Loolu moo nekkoon tànk yi Mbàkke, waaye wax dëgg Yàlla bi ñu ko ubbee moom doy na waar loolu ba man bi ma duggee ci néeg bi rek damaa génnaat, ndax ku am yaay amat ko ju jigéen ab mag ju jigéen rek boo xoolee kii sa xol dina tooy, wax dëgg Yàlla, ndax metti na trop.
Sunu yaay ju tedd ji, na nga tudd?
Man Ami Ndaw laa tudd.
Fii nga nekk mooy fan?
Mbàkke Bawol.
Sa doom ji nga xamante ni moo am feebaru xel, nu mu tudd?
Sama rakk la, Fan Ndaw.
Fan Ndaw la tudd.
Waaw.
Ay atam ci ñaata at la war a toll?
War naa am 35 de, war na ko am.
War na am 35. Am na doom wala amu ko? Am na doom.
Waaw, 40 at.
Ah, 40 at la am.
40, waaw.
Am na ay doom wala?
Benn doom.
Benn doom bi anamu?
Mi ngi Mbàkke Xewar.
Moom mi ngi ci jàmm, amul feebaru xel?
Ah, seetaguñ ko de.
Ah, mais mi ngi normal.
Waaw.
Moom bëgg nañoo xam feebar bi ñaata at la def ci moom.
Feebar bi moom ëpp na 20 at.
Ba mu ko dalee ak léegi.
Waaw.
Ndax daan ngeen ko yóbbu ci barabu fajukaay yi?
Waaw, ndax da entré woon na Mbaaw.
Waaw.
Entré woon na Mbaaw, yóbbu woon nañ ko Faan.
Ñaata temps la def Mbaaw?
Mbaaw def na fa 20 fan. Ñaari yoon. Waaw.
Bi mu fa defee 20 fan, bi ngeen di génn, ñoom ñoo leen génne wala yéen a ña amoon?
Ñoom ñoo ko génne woon.
Ñoom ñoo ne wér na, mën naa génn.
Waaw.
Ci 20 fan yi ñu ni wér na, mën naa génn.
Waaw.
Est-ce que du woon jafe-jafe xaalis moo ko fa téye woon wala?
Déedéet.
Du woon loolu.
Déedéet.
Fajoon nañ ko ba ngeen gis ni xel mi dellu si woon na.
Xel bi dellu si kay.
Ba amatul benn jafe-jafe.
Waaw.
Lan moo ko womataat ba mu dellu si waat ci feebaru xel bi?
Feebaru xel bi, ndax feebaru xel bi nga xamante ne dal na ko, ñu faj ko ba mu tane, sëriñam boobu nga xam ne moo ko takkoon ba loolu dal ko, moo ko jëlaat may ko taalibeem. Bi mu ko mayee taalibeem, mu am ci benn doom boobu. Xam naa nag naqar woowu nag mu di ko jooy ak ni mu ko def, waaw, ba feebar bi dellusiwaat.
Mu mel ni kon moom amoon na boroom kër lu jiitu feebar bi.
Borom kër boobu moo ko indil feebar bi.
Waaw, ndax mën nga ñoo nettali histoire bi nu mu demee pour ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan ñu mën a cee jàpp?
Ndax moom da ko bëggutoon. Sëriñ mu ngi Tuubaa la dëkk. Bëggu ko woon, bi mu koy takk si dara jotu ko. Mu ne bëgguma.
Mu bàyyi ba weer wi del si déwén mu ñëw. Bu ñëwee fekk sama papa la fi ak sama yaay ñuy ay mag. Mu def la muy def yóbbu ko juróom-ñaari fan la ko am la ko yóbbu wàcc ko ci la ko feebar bi tàkkee.
Bi nga xamante ni am na ak moom juróom-ñaari fan, takk ko ci force la ko takk daal.
Waaw, force, waaw.
Da ko forcé te doon ak kilifa.
Kilifa la.
Mu takk ko ci force.
Waaw.
Maanaam utiliser ko ci juróom-ñaari fan.
Waaw, wàcc ko.
Daal di koy sànniwaat ci.
Waaw.
Bàyyiwaat ko.
Waaw.
Bi nga xamante ni loolu am na mu feebar, ndax moom dugaloon na loxoom ci feebar bi?
Jaaru fi sax.
Jaaru fi benn yoon.
Déedéet.
Bi nga xamante ni yéen jël ngeen ko faj ko ba mu wér, nan la defaat moom sëriñ boobu?
May ko taalibe ba mu am ci benn doom.
Jëlaat ab taalibeem sëy ak soxna.
Waaw.
Mu am feebaru xel nga abandonné ko.
Waaw.
Nga jëlaat ko ay mbokkam def ci coono bu rëy faj ko ba mu wér, nga ñëw récupéré waat ko ci seen loxo may ko sab taalibe mu am ak moom tout tànk.
Waaw.
Taalibe boobu amoon ak moom tout tànk, ndax mi ngi saytu soxnaam si?
Taalibe bi moom daana ko toppatoo waaye dafa gaañu.
Dafa génn àdduna.
Waaw, dafa gaañu.
Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Waaw, moom daana ko toppatoo. Waaye sëriñ bi moom da koo forcé.
Ndeysaan.
Sëy ak moom ci li ko neex. Juróom-ñaari fan.
Ndeysaan.
Bandoone ko wàcc ko ci juróom-ñaari fan yi ci la ko feebar bi dikke. Ci laa ko ñëw boobu maa ngi boot sama doom ju góor ji, ma jël ko yóbbu ko entré ko Fann.
Allahu akbar.
Mu jógee Fann ma indiwaat ko Mbaaw. Mbaaw entré fa ñaari yoon. Bokkut ak sëriñ si nag lu ñu yoroon rek jeex na. Léegi nag yaayam gaañu na, papaam gaañu na. Waaw, man maa ko yore te sësuma fenn.
Ndeysaan.
Maa ngi nii.
Lan ngay ñaan ci teewaay bi nga xamante ni association An Taxawu Ñu Wéradi di teew nañ ko fii ci sa kër gi? Lan ngay tàllal loxo ñi nga xamante ni ñooy dégg vidéo bi? Lan nga bëgg ci sa doom ji? Moom nan la tudd?
Fat Ndaw.
Fat Ndaw la tudd.
Waaw.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ngir ci ak dellu siwaatam ci xelam?
Xanaa ku ko mën a dimbale rek fajal ma ko ba mu wér rek ak wàllu dëkkukaay rek.
Ndeysaan.
Ndax gis nga néeg bi ni mel. Waaw, maa ngi xalaat pour néeg bi daanu ci kaw.
Ndeysaan.
Waaw, fajal ma ko daal ba mu wér dellu ci sagoom. Defaraatal ma néeg bi ba ma am fu mu dugg. Waaw, loolu daal laay ñaan.
Baax na, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Lii ko dal metti na lool. Ñàkk ndey rek dafa metti, teg ci ñàkk baay. Mu doon jirim ni man, doon baayoo ni man, samay wayjur génn àdduna. Ñuy ñëw fii ci diwaanu Mbàkke, fekk fi soxna si nga xamante ni gis ngeen tawat bu metti bi ko Yàlla teg. Dégg ngeen nag feebar bi fu mu jógee. À vous de juger, yéen yéenay atte kan moo tooñ Yàlla ak kan moo jëriñoo doomu jàmbur ci lu ko neex. Sëriñ si bu nu jàpp ni nag ñooy sunu borom ba lu leen neex def ko ci sunu doom yi ak sunu yaay yi, na ngeen fàttaliku ni bis dana ñëw di ngeen njegenaayoo seen loxo ndeyjoor, te lépp lu ngeen defoon di ko nëbbatu Yàlla dina ko feeñal. Sëriñ bi def lii, yaa ngi seetaan vidéo bile, dellool sa xel ci Yàlla te nga ñëw jël ko, lépp lu war ci moom nga def ko. Ñun nag ñu ngi leen di woo ci jaamu Yàlla te Yàlla tax, ñu ngi leen di woo ci def te Yàlla tax, ngir soxna si ñëw bi ñu ñëw fii tey mënuñu koo yóbbu ndax amuñu fuñ ko dugal, waaye ñi ngi leen di xaar ci 77 190 77 67. Yaay booy, pare ngeen pour accompagner ko buñ ko jëlee yóbbu ko hôpital?
Waaw.
Mi ngi noonu. Kon ñu ngi leen di woo, li ko fi téye rek mooy xaalis bu ñu ko mën a jëlee yóbbu ko hôpital psychiatrique yi pour ñu hospitaliser ko, faj ko te Yàlla rek tax. Bu ngeen seetaanee photom bi noonu ngeen koy gis, di ngeen xamante ni àdduna du dara. Li jara sante Yàlla bari na, waaye ñoo ngi leen di woo ci def te Yàlla tax. Ñoo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Bu kenn xeeb sa dërëm, bu kenn yéem sa dara. Boo duggee ci néeg bi gis ko, da nga naan kii am na 90 at wala am na 80 at. Ndekete coono àdduna ki ko ko indil tey mooy sëriñ bi nga xamante ni yaakaaroon nañ ni moo ñuy ramu fii ci àdduna, ramuñu ëllëg yomal xiyaam gëñu jëm. Lii mu def, def na jëf ju ñaaw. Lii nga def nag, yaa xam li tax nga def ko. Lor nga doomu aadama, ëllëg di nga ko layoog suñu borom. Di woo ñëpp ci def te Yàlla tax. Association An Taxawu Ñu Wéradi di ñëw fii ci diwaanu Mbàkke tey jii ci samedi, vendredi yemook 4 fan ci weeru décembre bii ñu nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla balaa 10 fan yee mat ngeen wooñu dimbali ko, ñu ñëw. Duñ ci yem rek ci jël ko faj ko, waaye bëgg nañ koo defaral néegam bile te jëmmi Yàlla rek tax. Association An Taxawu Ñu Wéradi nag dina fi bàyyi 6000 ngir jox ko way juróom wi ngir mu jëndal ko ci ndox mu sedd. Beneen yoon bu nu fi ñëwee, incha Allahu rabbul alamin, daañu fi ñëwee ci beneen dem beneen ñëwin ngir mën koo taxawu te jëmmi Yàlla. Suñuy ñëwaat ay jigéen la ñuy àndal, danañu ñëw fii jàpp ko, sang ko ba mu set, coiffé ko, solal ko ay yëre yu set, jox ko mu lekk ba suur, taal sunu ambulance jël ko yóbbu ko hôpital. Duñ leen ca bàyyi rek de. Seen lekk ci hôpital ba dinañ ko def, seeni naan, seen lépp association bi dina ko warloo.
Grâce à yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan liggéeyub Yàlla bi, def leen ci te Yàlla tax. Xam leen ni sunu rakk la. Te xoolal ndey, ñàkk ndey ak baay dafa metti. Kon képp ku ñàkk ndey ak baay, woo nañ la ci lii. Képp ku am ndey ak baay, woo nañ la ci lii. Ndax kat dund gi sotteegul, xamuñu fan la ñuy mujj. Suñu bëggee suñu mujj rafet, nañu fexee lebal Yàlla ci jaamam ñi nga xamante ni soxla nañ ndimbal. Buñ demee ba tëj ko ci biir néeg, jéng ko, denc ko ci benn bërëb, dañuy bañ li dal malade mental yi ci mbedd mi di ko dal. Ndax suñ ko bàyyee mu dem ci mbedd mi, danañ ko sàkku bay di ko gaañ, muy am ay doom te duñ ko mën a yor. Te ñàkk gi rek foo ko waay nattu weesu na ko. Kon association Ànd Taxawu Ñu Wéradi di leen woo ci ndimbal ak yërmande. Ànd Taxawu Ñu Wéradi social moom ngeen di gis noonu ci koñu écran bi. Ma ne lépp lu ngeen di tàbbal, tàbbal leen ko ci tur boobu nga xamante ni moo di Cheikh Niang. Incha Allah bëgg nañ defar néeg bi, bëgg nañ koo taxawu, bëgg nañ koo faj ba buy dellu si ci ab néegam da ngeen naan du moom. Xool leen ko ni meloon démb ci photo boobu nekk ci écran bi. Xool leen ko ni ko fi ko Yàlla indi tey, te lenn tegu ko ko lu dul ab sëriñ boo xamante ni jàpp naa ni sax dañ koo tuddee sëriñ sax, waaye ab fëriñ sax ko tane. Association Taxawu Ñu Wéradi.